Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Jërëjëf.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على البشير النذير. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si nanu seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal, mu di seen tabaarakallahu émission Al Irshad. Tabaarakallahu, ñu leen koy defal ci seen tabaarakallahu canal bu am solo bi di Al Malikiya. Mu mel ni waxtaan wi ñu génn, ñu ngi doon waxtaan ci suñu maam Adam alayhi salaam. Waaye balaa ñu dugg ci waxtaan wi, ñu nuyu borom kër gi, Haj Maxtaar, di ko ziyaara te di ko ñaanal Yàlla, di nuyu xalifa bi ak mbooleem njabootu Cheikh Sidi Haj Malick Sy, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen wér, yokk seen sutura. Di ñaanal tabaarakallahu jullit ñi fu ñu mën a ne, yal na leen Yàlla may jàmm bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni suñ maam Adama alayhi salaam bi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala bind na yaram bi te defagu ci ruux. Hal ataa ala al insani xiinun min addahri lam yakun shay'an mazkura. Yàlla nee na ndax dikkalul doomu aadama, te mooy suñ maam Adam, diir cib jamono kenn mënut a wax lu ci Yàlla nar, lu dul defar na statue bi. Tabaarakallaahu, malaaka yi di ko romb. Booba Iblis laanatullahi alayhi daan na romb statue bi di ci fo, daan na wax ne inna rabbakum samad, seen boroom dafa wuute ak statue bi, ndax statue bi ajwaf la, maanaam dafa am ay bën bën. Waaw, ca la doon wax ne xam naa ne bis bu ma dee xeex ak moom, moom statue bi, bis bu ma dee xeex ak moom, mu mel ni am na lu Iblis yëgoon ci boppam ci digganteem ak doomu aadama. Jàppoon na ni lii muy romb nii di ci fo, xamul lan la war a doon, waaye du ko arrangé ci digganteem ak boromam. Waaw, bari na koo xam ne que muy wujjeel doonte duggagul ci kër ga, bu ko gisee rek fitam def naan rëf, tabaarakallaahu. Waaye Iblis xamoon na ni doomu aadama mooy wujjam, mooy noonam. Loolu yëgoon na ko ci boppam. Moo tax doon na wax ne bën bën yi nekk ci statue bi mooy tax ëllëg danaa mën a am ci moom pexe ba lu ma bëgg ci moom rek mën naa koo am, ndax nitu bakkan lay nekk. Ba dina ay jaar-jaar, ay turu yoo xamante ni man maanaam ay bunt la yoo xamante ni danaa ca mën a jaar pour lu ma bëgg ci moom rek def loo ko. Su ko defee daan na jaar ci turu yi di génn, bu duggee fii génne fële. Diiru jamono borom bi subhanahu wa taala xëy xëy woo malaaka yi ne leen inni jaailun fil ardi xalifa, Ñaari inni yi bokkul. Inni bu njëkk ba, inni xaaliqum basharan min tiin la Yàlla waxoon. Booba bindagul, waaye amoon na bëgg-bëgg bi. Mu ne malaaka yi: bëgg naa bind lu ñuy tuddee bashar, wante cosaanam du nekk leer, cosaanam du nekk safara, waaye cosaanam dafay daal di nekk suuf, di ban. Inni xaaliqum basharan min tiin. Bii nag inni jaailun fil ardi xalifa la. Waaw, mooy su ma ko bindee ba noppi, loola ma bind ci ban, danaa ko def mu di kuutaay ci kaw suuf. Wax naa leen ci waxtaan wi weesu ne doomu aadama wuutuwul Yàlla ci kaw suuf. Am na boroom xam-xam yu yaxal loolu, waaye doomu aadama dafa wuutu mbindeefu Yàlla ci kaw suuf. Kon aadama daf fi wuutu woon jinne yi, bi mu fi jógee njabootam wuutu ko fi. Waaye Yàlla moom kenn du ko wuutu ci dara, ndax walam yakun lahu kufuwan ahad, du suñu nawle ba ñu koy wuutu ci mbir. Déedéet, moom kay daf ñuy sant rek ñuy def. Kon nag ba mu bindee suuf, moom Borom bi subhanahu wa taala, bàyyi fi jinne yi. Jinne yi dem ba di foye suuf, te foye suuf du dara lu dul nekk fi di moy Yàlla te doo ko jéggul. Yàlla bañul ku ko moy, mais li mu bañ mooy di ko moy te doo ko jéggul. Waaw, Yàlla li mu bëgg mooy ngay moy di tuub, di jéggulu, di rëccu. Tabaarakallaahu. Kon nag yow mi am bakkaar, lu say bakkaar bari bari bari, Yàlla seexluwu la. Saa boo buddee ko ca loola tuub, Yàlla jéggal la. Su fekkente ni mënugoo yegg ci darajay tuub, fexeel ba sax ci listigfaar, mooy astaghfirullah, dil jéggulu Yàlla. Tabaarakallaahu, ndax boo dee jéggulu Yàlla rek, tabaarakallaahu, mel na ni defuloo bakkaar, mel na ni defaru bàkkaar. Xamuloo ni nit ki nga xamante ni du def bàkkaar te du jéggulu Yàlla, dafa mel ni sax ci bàkkaar la sax. Waaw, iza qulta ma aznabtu, qaalat lak mujibatan lak, wujuduka danbun la yuqaasu bihi danb. Kon doomu aadama, soo gisee ñu baax ñi ñu am, nga xam ne njortu nañu ne mësuñu def bàkkaar sax, dañoo sax ci tuub ak jéggulu. Misaal mi mooy sëñ Babacar Si radiallahu taala anhu wax na ne, waxul ne mësul def bàkkaar, waaye daf ne ba ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ, man Babacar Si fàttalikuwuma fu ma moyee Yàlla. Loolu ak maandu la, ndax nit dana def bàkkaar sax te du ko yëg. Baayam bi nga xam ne moom la yaakaaroon, mu di sëriñam, di Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, gis ngeen ko ca Taysiir lu mu wax: abdun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun, yallahu yallahu. Yemu fa, mu ne tamawajal baxru, baxru danbi ya thiqati. Waaw, wa innani rabbi xiftu lgarqa, yallahu. Waaw, wa ma safinatu turja gayra rahmatika uzma alamimati kull alxalqi, yallahu. Kon nag bu demee ba wax ne abdun jaam la, faqirun bu aajowoo boroomam, zalilun bu torox ngiri bàkkaar, xaashiun buy jàq ci ay bàkkaaram, wajilun saxoo tiit, dégg nga, di rappi rappi, zu jazain koo xam ne foo ko fekk ronga yaa ngay tuuru ndax tiit ci digganteem ak boroomam ngiri bàkkaar, asifun koo xamante ni sax foo ko fekk dafay triste, bu nit ñi dee ree du ree, bu nit ñi dee bég du bég. Lu tax? Ndax xamul fu mu jëm ak i bàkkaaram. Ah, abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun, yallaahu yallaahu. Ñu ne lu tax? Mu ne Yàlla tama wajal baxru, sama géej gi duusu na. Yàlla ne ko ban géej? Mu ne baxru zanbi, sama géeju bàkkaar. Samay bàkkaar bari na ba mel ni océan. Wa inna nii man Cheikh Sidi Hadji Malick Sy xiftul xarqa, ragal naa lap ci sama bàkkaar yooyu, xiftul xarqa. Kon bu fekkee ñu baaxee noonu ñooy melal seen bopp ci tilim, ci ay bàkkaar, kon yow mi nga xamante ni yaa ngi ci dëkk saa su ne, ah, bu dee ne tabaarakallaahu ña ca wala ndooba ñoo dugg ca teen ba, rawatina ñi ca pind ba. Kon nag ñun ñi nga xamante ni ay niti ordinaire leen, ñu ngi sax ci bàkkaar di ko def saa su ne, ñun Li ñu war a def ci listixfaar, kenn warul xam nu mu toll. Kon nañuy jégalu Yàlla, tabarakallahu, di tuub suñuy bàkkaar. Loolu dana tax ñu mën a juboo ak suñu Borom. Suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu booleeg saay-saay bu bon, mu di Iblis. Iblis moomu nag moo ñuy def loo bàkkaar, moo ñu koy fàtteloo, mooy suñu dëggi-dëggi noon, noon bi nga xamante ni tey, tabarakallahu, noonoom ak ñun mu ngi ko commencé ci suñu maam Aadam ba keroog Yàlla di wal buftoom. Iblis du dañ di nekk suñuy noon ba keroog ñu koy dugal safara. Kon suñu maam Aadam, Borom bi subhanahu wa taala woo na malaaka yi ne leen: léegi nag bind naa ko, jëmm jaa ngi nii taxaw, gis ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ne moom laa bëgg a jël nag def ko sama xalifa ci kaw suuf. Dama bëgg ña nekkoon ci kaw suuf di jinne, ma jox leen suuf ñu foyee ko, xamuñu valeuru suuf. Waaw, tabarakallahu, ndax keroog damay waxtaan ak, tabarakallahu, benn kilifa, mu ni ma nit la mu ñàkk lay xam valeur am, mais la mu am du xam valeur am. Muy wax bu am solo. Nit la mu ñàkk lay xam valeur am. Gis nga, boo yoree dara te xamuloo valeur am ba ñàkk ko, fi nga ko ñàkkee nag ba keneen téye ko, fa ngay xamee valeur kooku. Léeg-léeg nga gis jëkkër ju ñàkk xam valeur u jabaram ba ñàkk ko, mu nekk ci yeneen i loxo. Léeg-léeg nga gis jabar ju ñàkk xam valeur u jëkkëram ba ñàkk ko, mu nekk ci yeneen i loxo. Tabarakallahu. Kon àdduna ni mu amee woon valeur, Yàlla jox ko xeetu jinne, ñu ñàkk ko. Léegi nag valeur u àdduna boobu, Yàlla bind na beneen mbindeef boo xam ne la mu ko bindee xalaatuñu woon ne Yàlla dana fa bind ba koy jox valeur bu toll noonu, muy suuf. Mu ne: inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Bi mu ko waxee, malaaka yi seen fit dafa rëcc. Lu tax? Dañu fàttali ko démb ne Yàlla, ni nga kawele woon jinne, jox ko maqaama, jox koy ngëneel, jox koy daraja, jël lu toll ni suuf jox ko. Xamul valeuru suuf moom jinne, nekk fa di fo, di caaxaan, di caakaayu, di defi bàkkaar, duñu la jéggulu, duñu la jaamu, boolewuñ la ci dara, ba nga xëy jële leen fa. Waaw, ndax kii nga bind ci suuf, nga xam ne moom ci suuf nga ko bindee, suuf sa nga nar a yóbbu, ma suuf sa nga joxoon jinne yi, léegi suuf soo sa nga jël bind ca ba pare bëgg faa yóbbu. Atajaalu fiiha, ndax dangaa nar a defi ci kaw suuf man yufsidu fiiha, koo xam ne dafay yàq comme ni jinne doon yàqe, wa yasfiku dima, nekk fa di rayante, di tuurante deret. Te loolu ba léegi moo am. Mbokk yi, jafe-jafe bu ngeen gis ci àdduna, ñaar moo ko indi: alal ji nga xam ne jaarale wuñ ko yoon, di ko sàcc, di ko pasar pasaree, nit ñi nekk ci xiif, ñi war a faju faju wuñu, ñi war a lekk lu baax lekkuñu lu baax. Benn nit mën a toog ci milliard, minorité bu ndaw bëgg a yilif àdduna. Loolu ak yàq la, kooku fasadun fil ard la. Bi ci topp mooy tuurante deret bi nga xamante ni, tabaarakallahu, man ba ma juddoo ba léegi, daanaka jamono bu ne dund naa guerre boo xamante ni dox na diggante xeet ak xeet. Fekk naa fi Iran, Irak, déggoon naa itam première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, yooyu yëpp dégg naa ko fi. Ba suuf amee ba léegi, nit ñaa ngi tuurante deret. Même Aadama bi ko Yàlla bindee, wàccee ko ci kaw suuf, ñaari doom yu góor yi mu meññ, kenn ka daa rey morom ma. Kon tuurante deret mosul dañ di nekk ci kaw suuf. Moo tax malaaka yi teel a wax Yàlla ne ko, ndax ña ngi fay yóbbu duñ yor melokaanu jinne ya fa nekkoon, ña fa njëkkoon a nekk, te mooy lan? Bëri alal lool te duñ ko def fañ ko war a def. Doo ca saraxe, doo ca génne azaka, doo ci dimbali sa dëkkandoo, doo ci dimbali say mbokk, lu dul rek dajale alal ji. Alladina yaknizuuna dahaba wal fidda. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy dajale Alal ci banque yi, tabaarakallaahu, te defuñu ko fañ ko war a def, te mooy génnewuñ ci azaka, jokkuñ ci mbokk, saraxe wuñu ci. Dégg nga, Yàlla nee na alal jooju bu ëllëgee danaa ca ñaas seen kanam ya ak seen wet ya ak seen digg gannaaw ya. Kon alal ji nga xamante ni tey ñu ngi koy sàcc, ministre bu ñu fal wuteel la budget, nga foog ne sa alal la, yaa ko moom, fekk alalu askan wi la. Léeg-léeg sax nga jël ci dara joxe ci askan wi, ñu lay tàccu di la wax jaajëf, te xamuñu ne ñoom la nga leen jox ñoo ko moom, ñoo la ci sax gën a yey. Ndax yow fay neen la ca salaire bañ la ca war a fay, tabaxal la ca kër, jox la ca oto, di faj say doom, garanti sa njaboot. Ñoom nag danga leen cay mosal rek, te boo leen ca mosalee itam ñu tourné nekk say géwél di la tagg, mel ni li nga leen jox moomuñu ko. Injustice boobu nga xam ne moo am ci alal ji, kooku ak yàq la. Moo tax malaaka yi ne ndax da ngay yóbbu ci kaw suuf koo xam ne yàq rek la fay nekk. Wa yasfiku dima, di fay tuur deret, te boole ca itam duñu la nangoo jaamu, duñu la jox sa gëdd. Xam nga Yàlla dafa boole ñaar yoo xam ne fu mu ko tuddee dafay tudd ba ca des, mooy aqimu salaata wa atu zakata. Yàlla bu ne taxawal leen julli, saxal leen julli, wala taxawal leen julli tey joxe azaka, mooy na ngeen ma jox sama cër man Yàlla, te na ngeen joxante cër yéen doomu aadama yi. Na ngeen joxante cër. Malaaka yi nag ne Yàlla, ñi nga fa nar a yóbbu ndax duñu neenal sa àq, bañ laa jox sa cër, ba pare ñoom ñu bañ a joxante cër. Mooy lan? Kenn ku ne day exploiter moroomam. Léegi boo demee bañ ne alal danga koy lijjanti mais doo ko liggéey. Bu ñu demee bañ naan diw bàyyil dóor yi, dóor mooy lan? Bëgg lu yomb. Nit ñi di dang-dangi, di dunde lu lew, tabaarakallaahu, ba dajale, nga jaar ci suuf, tabaarakallaahu, nax leen xeeti nax yoo xamante ni da nga leen dóor marto, la ñu dajale woon nga jël ko def ci sa poche, di ci dund, di ci dundal sa njaboot, nga foog ne yow sa yàpp woowu, tabaarakallaahu, li nga koy dundale baax na. Mooy vitamine bi gën a baax ci safara. Safara nee na ëllëg yowmal xiyaam, ki may gën a yàkkamti pour song ko lekk ko mooy ki nga xamante ni la mu doon dunde lewul. Kon moytu leen alal ju lewul. Li gën a yàq suuf mooy alal ju lewul. Bëgg a tedd te doo ko teg ci sa ñaqu bopp, lu dul sàcc, rey, dégg nga, triyande, loolu yàq la ci kaw suuf. Malaaka yi nee nañ Yàlla, ndax da nga yóbbu ci kaw suuf ñoo xam ne yàq gi leen fay nekke? Gis ngeen ko ba ci américain yi. Ku ne xam na ne américain yi seen immeuble yii ñu tabax, seen koom-koom bu rëy bii ñuy coow, dara mayu leen ko lu dul agression. Suñu demee ba yëg ne économiquement ñu ngi jëm suuf, ñu seet réew mu ñuy noggatu, daal di fay taal guerre, jaay leen i arme, tabarakallahu, lu ñu mën a muuc ci ñoom ci pétrole ak gaz, ñu sàcc ko. Kon ñun Sénégal nañu bàyyi suñ bopp xel. Adduna bi am na nu ko Yàlla bëgge, mais am na nu ko seytaane suñu noon bi bëgge. Mooy lan? Fa ay mbokkam jaaroon ba Yàlla nangu suuf ci ñoom, foofa la seytaane bëgg ñun ñu jaar fa. Te mooy lan? Yàq ak tuur deret. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Yàlla ne, malaaka yi wax loolu Yàlla ne ko ñun ñoo lay sàbbaal te ñun ñoo lay sellal, duñ la bokkaale kenn. Te sax waxuma tuur deret, waxuma sax, dégg nga, yàq ci kaw suuf, wante duñu la jox sa cër, te itam dañ lay bokkaale. Mbokk yi, ñaata nit a fi nekk tey ñoo xamante ni xataa ci biir lislaam, xataa ci biir lislaam jël nañu seeni sëriñ def leen xërëm di leen jaamu. Moo tax Alaaji Malik ne wa taariku awqaatin, wa taarika awqaatin li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin biduni miraayi. Nee na fii ci Sénégal ci mujjug jamono, man Alaaji Malik gis naa koo xam ne neenal na ay waxtu julleem, bàyyi na ko. Lu tax? Li xidmati cheikhihi, ngir nam ma liggéeyal sëriñam. Nee na du julli, du woor, Du joxe azaka, du aji Makka, diineem mooy liggéeyal sëriñam. Alaaj Maalik nee na gis naa ko fii ci réew mi, wa taarika awqaatin, gis naa ci réew mi aji bàyyi julli, bàyyi waxtu. Lu tax? Li xidmati cheikhihi. Alaaji Malik nee na ka aabidi asnaamin, ka googu du kaw tashbih, kooku aabidu asnaamin la. Sëriñ bi da ko wax ci teggin rek, kooku xërëm lay jaamu. Alaaji Malik nee na bi duuni miraay, werante nekkul ci ne kooku xërëm lay jaamu. Kon nag borom bi, ñun malaaka yi de ñu ngi lay xamal ne jëmm ji boo ko yóbbee ci kaw suuf, ragal nen mu def na sa gaaña defoon, te muy jinne ya. Mooy lan? Nga bind leen ñuy jaamu keneen, nga wërsëgal leen ñuy sant keneen. Ba noppi itam du ñu dañ di tuurantey deret, duñu dañ itam di yàq ci kaw suuf. Mooy xeetu mooy goo yaakaar ne sañuñu ko, daañu fexe ba yoonal ko. Gis ngeen mbiru góor jigéen ñi nga xamante ni tabaarakallaahu, bis bu ne am ñu jóge bitim réew ñëw ci Macky Sall ne ko li nu bëgg mooy góor jigéen ñi nañu am àq ak yelleef ci réew mi, nañ leen jox seeni droit, bu ñu bëggee sëy nañ leen may ñu sëy, bu ñu bëggee def seen manifestation ne leen ko may, lu ñu bëgg ñu may leen ko ci réew mi. Ay nitu seytaane ñooy jóge ci biti ñëw fekk Sénégal di réew moo xam ne mag ñi ñu ngi ko teg fondé ko ala shariati wa sunna, ñu bëgg faa saxal lii. Kon nag lii tabaarakallaahu mooy mbon gi nga xamante ni moom la malaaka yi doon junju tabaarakallaahu di ko wax borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na leen inni aalamu ma la taalamun, wax ngeen dëgg, waaye man Yàlla xam naa loo xamante ni yéen xamu leen ko. Kon nag li ma bëgg moo di ngeen nangu li ma bëgg a def. Waaye bu fekkente ni da ngeen a dem ba gis ne yéen a ma fa bëgg a wuutu, yéen malaaka yi, baax na, bàyyil ma def benn concours boo xam ne dafay dox diggante malaaka yi ak tabaarakallaahu Aadam. Te mooy lan? Yàlla jël ay tur yoo xam ne turu suuf la, al asmaa wal musammayaat. Su ko defee tur yooyu ku ko xam rek yow yaay nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf, maanaam yow la fa Yàlla di yóbbu pour nga wuutu fa jinne ya nga xamante ni ñoo fa nekkoon. Ndax suuf léegi tabaarakallaahu raafal nañ ko, kenn nekkatu fa koo xamante ni rek mën na faa toog ak toog di fa jaamu Yàlla. Malaaka yi bëgg nañu ko, Yàlla moom moo bëgg doomu aadama dem fa. Doomu aadama moom day soog a ñëw, maanaam aadama ci boppam day soog a ñëw, xamul ci mbir mi dara. Malaaka yi yàgg nañu fi, yàgg nañu ak Yàlla, gis neen li xew tabaarakallaahu. Moo tax Yàlla di kilifa gu nga xam ne nangu na waxtaan ak njabootam, mu discuter ak malaaka yi, malaaka yi wan ko ne ko ña nga fay yóbbu mën nañ fay def lu la naqari, te ñun duñu def mukk la naqari, kon nag yóbbu ñu fa. Yàlla ne waaw, balaa ma leen faa yóbbu nag, waa ji ma fa bëgg a yóbbu, dégg nga, ak yéen danaa def benn jogante, ku gañe moo fay dem. Noonu borom bi subhanahu wa taala indi ay tur, tur yooyu nag ku ko xam yaay wuutu Yàlla fii ci kaw suuf. Yàlla daal di xamal tur ya suñu maam Aadama, wa allama Aadama al asmaa kullaha. Yàlla nee na xamal naa Aadama tur ya yépp nag. Bi mu ñëwee moom Aadama toog, malaaka yi toog, Yàlla ne malaaka yi anbi'uuni bi asmaai haula, maanaam tur yi laa bëgg ngeen wax ma ko, su ngeen ko xamee yéen a may wuti ci kaw suuf. Lii ma leen laaj nag danaa ko laaj Aadama mii, moom itam bu ko xamee moo may wuutu ci kaw suuf. Tabaarakallaahu, borom bi subhaanahu wa taala ndeke moom far na, moo tax far moom yàgg na fi. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla na Yàlla far ak ñun. Yàlla moom moo ñuy laaj ñun li ñuy def, waaye kenn sañu koo laaj la muy def, ndax moom faalun lima yurid la.
Moo tax Cheikhuna Tijaani radiallahu taala anhu lim gënoon a ragal ci digganteem ak boroomam mooy machiatullahi, maanaam li Yàlla bëgg. Yàlla li mu bëgg kenn mënu ci dara. Waaw, ah, moo tax turiidu wa nuriidu wala yakunu illa ma turiidu. Ca tegginu Cheikh Sidi Hadji Malick ya, mu ne Yàlla turiidu, bëgg nga, wa nuriidu, ñun bëgg nunu, waaye nag wala yakunu, du mën a nekk, illa ma turiidu, li lu li nga bëgg. Kon nag Yàlla li mu bëgg mooy Aadama wuutu ko ci kaw suuf. Moo tax bam ne leen anbi uni bi asmaai haula, wax leen ma turu gaa ñi. Malaaka yi dañoo wedam, xamuñ ca tur ya dara. Mu laaj ko suñu maam Aadam. Tontuk suñu maam Aadam nag, tabaarakallaahu, ci waxtaan wi di ñëw insha Allahu ci leen leen koy indil.